Ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Dégg nga ko, ñu ne jamono ji ma nga Suisse.
Non, Adji Sarr mi ngi ci dëkk bi, fees fi dell.
Luy loolu?
Adji Sarr génnul dëkk bii.
Ah yow ah, Jimbori tamit.
Non, xam nga lan mooy problème bi? Jamonoy Macky Sall, déggoon nga ci benn audio kooku naan ko fu mu toll nii munuñu la génnee dëkk bi.
Waaye jamono
Segam jamono Macky Sall la mënul génn dëkk bi. Asantamaak bi ñooñu pertee dëkk bi.
Mais Mais génn bi, est-ce que gën ta yomb?
Fan lay génne?
Peut-être jamono jooju dañu waroon àtte dossier bi, moo tax mu ne ko woon mënoo génn dëkk bi.
Xoola Adji Sarr. Am na fuñ ko làq di diaboliser dëkk bi. Man maa la ko wax.
Mais François Hélène mi ne gëm na ne Adji Sarr génn na, parce que bi mu ko woowee Adji dane ko maa ngi Sénégal, mais xam na ni mu ngi Suisse.
Man Jimbori. Xam nga ñooñu, François Hélène, affaire yooyu, ñooñu bokk nañ ci ñi ñu tooñ ñun. Parce que ñoo jëloon xale bi di ko influencer, di ko taf tafal ak yooyu, nanguwuñ ko wax dëgg. Xale day juum, nga toj nopp bi ne ko da ngaa juum, mu dem bo foowi ca moroomam yi. Mais boo ko jëlee def ko def indi ko ci mag ñi, bu delloo ci xale yi du jubóog ñoom. Chaque jour ci mag ñi lay nekk, te moo dal Adji Sarr. Ba pare Adji Sarr bu dawoon du kaadi. Xam nga waykat boo du kaade.
Lu tax? Lu tax?
Parce que waykat boobu di way naan nit ñi lu ñuy gënee nit ki, lu muy gënee nit ki buy sang du ko simmi. Wala yi lu ñuy gënee nit ñi bu ñuy dem dañuy bind bàyyi. Adji Sarr dem na, mais bàyyee nañu ay vidéo ak audio. Aji bind na ba bind na ba fi de.
Mais Adji bu génnee, bu fekkee dafa Waaye am na texte bu gudd sax.
Bind na ba fi de. Parce que liste bi yépp Adji Sarr wax na ko.
Waaye Ah, mooy audio yi fuité woon.
Waaw.
Waaye
Diw moo ma sant, diw moo ma lii, diw moo ni ma nangam. Aji bàyyee nañu lool loolee.
Adji bu demee arrangement wam la, bu fekkee dañu bëgg a àttewaat dossier bi, dina metti lool, ndax koo xamante ne xas naa génn réew mi.
Adji Sarr demul, mi ngi fii.
Waaye
Man maa la ko wax, bindal li ma la wax.
Kon dañuy lëre nit ñi.
Dañuy léere nit ñi.
Lëre ci naka, ci lan, ci ban anam?
Non, xam nga tey Adji Sarr, ñi nga xam ne nii dañuy bañ mu solli seeni mbóot.
Waaye
Léegi ñooy diaboliser dëkk bi, mel ni Adji Sarr dem na.
Xam nga dafa am benn statut boo xamante ni dañ ko gis, mooy wax jot na, bu ñu ne Adji Sarr moo ko bind, am ñu ko capturé, ñu yor numéro téléphone am.
Waaw. Waaw.
Depuis mu wax loolu ci lañ ne dañ ko génnee réew mi. Tamit xel mën na jàpp que ni Adji Sarr, le fait que mu defoon menace boobu ne wax jot na, ci lañ ko génnee réew mi yóbbu ko Suisse. Mën na ne parce que photo bi ñu gis ñun mooy Adji Sarr mi ngi ci aéroport, ouais.
Xam nga aji non, Adji Sarr Léegi Adji Sarr ban aéroport lay taxaw? Ban risque? Kan mooy ñimee jël risque defal ko visa?
Mais mën na def, mën na masqué wu.
Mbaa mu defal ko passeport.
Mën nañu changer turam, mën nañu changer santam.
Déedéet, déedéet, loolu mënul nekk.
Dafa ouais.
Kaay ma wax la dara.
Ouais.
Yow loolu ngay wax nii sax, bul ko waxati yow en tant que journaliste.
Ouais.
Parce que xam nga lu tax loolu mënul nekk?
Ah bon, mais gis nañ fi lu ne fii.
Déggoo ma, tubaab yi sax bu njëkk ba da nga da dama daan watu dem, nga ab yónnee la sama visa nga watu dem. Segam tubaab yi moo dem ba xàmmee ñun nit ñu ñuul ñi te daawuñ ñu xàmmee. Asan damaa ñun ñu xamante suñu biir.
D'accord, mais
Xoola jàmba kii soxna si.
Ouais.
Adji Sarr kenn du kan mooy jël risque defal ko passeport, kan mooy jël risque defal ko visa, kan mooy jël risque?
Bu dee am na ko bu yàgg.
Taxawul ci aéroport yii, man maa la ko wax.
Kon photo bi ñu gis da nga bëgg a wax ci Adji Sarr.
Même bu dee génn dëkk bi, du aéroport yii la taxaw moom Adji Sarr.
Ouais.
Parce que Adji Sarr mook Fatiha ñoo yem, nga baal ma ci wax ji. Waruma leen tëkkale sax.
Ouais.
Parce que ñun ñii ñëpp ku ci nekk mën na Fatiha, xam na ko. Ni ñun ni ñu mënee Fatiha xam ko, noonu la ni ci dëkk bi yëpp xàmmee Adji Sarr. Bu demoon di dem ka mu naan maa ngi dem, moo naan ko aca awal nii. Bu ñu gis nga bu duggoon ci avion, sénégalais yëpp xàmmee nañ Adji Sarr, xam mbuxum mim fi def. Ñooñu ñoo koy njëkk wax ni wàccal avion bi.
Mais mën na jaar beneen dëkk bu dul Sénégal, mën na dem aéroport Gambie wala waaye.
Loolu d'accord naa ci, mais du aéroport yi bu Sénégal gii la Adji Sarr jaar.
Ba tey loolu mën naa nekk.
Te Adji Sarr ñemewul génn. Génn ñemewu ko. Fitam dem na. Parce que fu mu toll nii toogatul, lépp ma ngi tëgg mbala. Keroog bi muy yoree di def anniversaire am bi, seetaan nga ko, yàggul dara.
Ouais.
Te sol lu gàtt li di ñaawalaat.
Robe bu noir bi.
Adji Sarr xamul woon ni Yàllaay Yàlla. Xamu ko de. Yàlla Yàlla rek mooy Yàlla.
D'accord.
Te gis nga téeméeri téeméeri xëyu fen, benn gontu dëgg xajul ci kawam.
Adji Sarr mën nañ ko nëbb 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 ba Sénégalais duñu xam ban dëkk fan la nekk ci Sénégal bu dee mu ngi fi.
Adji Sarr daal xaw ma loolu ñuy wax naan code pénal international xaw ma.
Waaye Cour pénal international CPI, oui.
International. Moom moo ko bindal boppam, moom Adji Sarr daa dem ba ñëpp xàmme ko.
Waaye parce que demoon na ba defoon fi benn shooting boo xamante ni international bi daan nañ gis ñuy afficher photo yooyu.
Ñëpp a ko xàmmee. Ñëpp, ñëpp, ñëpp. Adji Sarr mënta raw kenn.
En tout cas su fekkee génn na réew bu Sénégal, dossier boobu dina xaw a métti.
Non, dossier bi dañ koy régler parce que vidéo bi la ñuy jël.
Vidéo ban?
Audio yi mu fi defoon. Audio yi mi ngi fi.
Liste bi.
Liste bi Adji Sarr def na ko ba pare. Ñooñu la ñuy woo rek laaj leen lan moo tax ñu taxee ci. Lan moo tax mu tudd leen, ñu commencé enquête bi.
C'est très important en tout cas, am na solo bu baax a baax. Dégg nga ki nga xamante ne moom mooy Adama Fall, li mu wax, nee na régime bi toogaguñu commencé plainte ndax plainte yi nga xamante ne jot na ko. Massaly aussi am na autorité yu nekkee Thiès yoo xam ne plainte nañ ko itam, plainte yi mi ngi commencé.
Waa, xam nga Adama Fall.
Waaye.
Frappe, frappe.
Frappe France Oui.
la tooñ. Frappe, est-ce que mooy gouvernement bi?
Non, mais Guy Marius Sagna, bul fàtte ni foofu la.
Député la.
Waaye.
Fii kay kenn tegagul kenn. Moom dafa bëgg a taafantaloo affaire yi. Nee na bu génnee di dem, Sénégalais yi nañ
génn jàppale ko. Ah mais am na ci droit, am na ci plein droit ne Sénégalais nañ génn jàppale ko.
Moom dafa foog ni xam nga lii moo lay wan ni ñoom bi ñuy saaga Sénégalais yi, ah, dañoo jàppoon ni ñun dañoo waye di. Kan ku waye di mooy génn topp ci moom.
Jàppale Adama ah.
Te ñoom ñu nekkoon fi daan woo nit ñi di dem ci télé yi naan ku ñu woo da ngaa war a wuy si. Liñ doon digle nee ko mu def ko. Na ko def.
Massaly aussi ba ca Thiès, autorité yi ñi ngi koy.
Non, xam nga Massaly moom, wax dëgg Yàlla. Problème bi mooy li mu doon Ablaye Wade ko def. Du xam-xamam. Ay xam jarul wax. Waxi dof lay wax.
C'est important, am na solo, am na solo bu baax a baax. Alors Jimbori, maa ngi lay sant en tout cas, di la remercier, di la xamal ni mbégte la woon bokk ak yow jotaay. Ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak internet yi. Xam naa balaa yàgg wala vendredi bi di ñëw dinañ la dalalaat ngir ñu càmbaraat actualité yi.
Ah waaw, mais loolu dara, xam nga Maas moom sama xarit la.
Oui.
Su ma amee temps.
PDG maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Ah PDG nag, jamono ji réew mi xaw naa kii de. PDG maa ngi lay nuyu bu baax alors.
Ah waaw, baax na.
PDG.
Dégg na la. Ah waaw, mais xam nga Maas moom sama xarit la. Nit ku baax la. Et puis li muy def nii, daf ci am benn woy boo xam ni gars yi ñu ngi ko koy woy. Te gis nga nga nekk ci dara, ñu am woy wuñ lay woyal. Yaa ngi dégg? Te ndaw la. Yaa ngi dégg? Ah, am ñu la mën a jur fuuf te yoruñu way woowu. Yàlla na way wi continuer te mu mën ko ci barki yonent bi.
En tout cas am de ah.
Tamit suñu sañoon
PDG su ma banque rek ne ko waaw.
Waaw, non, ku baax la.
PDG gaawal rek.
Waaw, parce que problème bi mooy comme ça. Lu mag di def, bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay. C'est-à-dire bu ñu sañoon li muy def, ku mu woo da nga war a ñëw pour affaire bi mu am doole, parce que bu amee doole njëriñu Sénégal a ngi ci.
Dëgg la.
Loolu rek laa si mën a wax.
Dëgg la. C'est Am na solo bu baax.
Wax dëgg Yàlla.
Jimbori, maa ngi lay sant en tout cas.
Parce que man pour ma fekk nit nii dafa jafe.
Lu jafe la.
Man du ma dem si nit sax, du ma dem fenn.
Mais sa nit la.
Non, ñeme naa ko quoi, moom ñeme naa ko.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, moom ñeme naa ko. Wax dëgg Yàlla.
Am na solo bu baax.
Waaw, loolu la daal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moo soxnaam ak ay doomam, ba fi mu mébét affaire bi, mu paase ko ba mu ubbi télé.
Incha Allah, amiin.
Ba affaire bi di télé, parce que seen site bi yéen du site bu ndaw. C'est-à-dire na ngeen fexe ba bu leen ko salteel, parce que am na ñoo xam ne dañuy salteel site.
C'est très important.
Ñenn ñi wane leen ci site, wane ci golo yi sax a ko gën, genre sëñ Bada yi. Waaw.
Ah.
Way balaa ngaa wane sëñ Bada, wane golo sax a ko gën.
Jimbori nag, sëñ Bada tamit.
Non, golo la, golo la.
influenceur la boo xam ne nangul dañ ko nag yow tamit.
Golo la.
Ah.
Golo la. Sëñ Bada golo la.
Wax ji ñaaw na de.
Non, jarul wane.
Ah.
Jarul wane, jarul wane.
Ndax sëñ Bada daf la déranger?
Du wax lu am njëriñ.
Lum la def?
Ah.
Lum la def?
Non, ndof gi ci moom rek moo ma metti. Bu ma sañoon ñu yóbbu ko entre faj ko, mënuñu ko faj, bàyyi ko muy lëw lëw yi.
Sëñ Bada xam na soxlaam kat, mi ngi dox ay yitteem, xam
Non. Non, sëñ Bada wérul. Man maa ni la sëñ Bada wérul. Oui.
D'accord.
Wérul.
Sëñ Bada tontu, oui.
Te ba pare Sëñ Bada yéen da ngeen koy doog a gis. Mais est-ce que xam nga sëñ Bada mus na dof?
Ah bon?
Soo ko gisee nee ko Jimbori nee na.
Mus nañ la faj dof.
Ci Sénégal bi.
Su ko weddee, après man dinaa ñëwaat fii tegal la preuve bu wane ni sëñ Bada mii kaka fajoon la mu fajoon. Yaa ngi dégg, faj ma da ab àpp la woon, dafa yëngatuwaat. Xam nga yéen da ngeen nekk ak nit mu dof bul yàgg te doo leen xam ne dof na. Fi ngeen di xamee ne dof na mooy mu rey nit. Comme toll na ci njëgu nen, kuy mbokkam na ko tojal nen balaa muy àgg ci njëgu nag. Dof la.
C'est très important en tout cas, am na solo bu baax, Jimbori. Maa Sëñ Bada xam naa du yàgg dara dina la tontu.
Sëñ Bada dof la de. Non, xaw ma de dof la de. Non, man su ma man sëñ Bada du ma tontu de, xam nga loolu.
Lu tax?
Parce que ñu ko sut gën ko capable duñ ma tontu.
Ah.
Man xam nga tey.
Ah, Jimbori nag doo fi taxaw lancer sa message.
Non, bu ma ñëwee, non, bu ma ñëwee wax la ne diw dof la. Preuve yu leer laa am ci dof la.
D'accord, bu ko weddee nga tegal ñu preuve.
Non, waaw, su fekkee moom indi na ci benn jiixi jaaxa. Après man bu ma ñëwee ma wan la preuve yu leer, wan la ku ko faj, wan la nangam nangam.
D'accord.
Te boo waxtaanoon nag ku ko xam dina la mus, dina la wax ne la kii mus na dof.
Sëriñ boobu mu ngi fii ci réew mi.
Mi ah.
Ki ko faj mu ngi ci réew mi fii.
Xam na, moom xam na ko.
D'accord.
Dof la, wérul. Damay bañ ñu bañ ko ñu topp ko ci ndof gi. Ñenn ñi mën nañ ko ci topp gaañ ko. Waaw, parce que léeg-léeg ngay gis nit di ko tëkku naan ko dama lay def lii, dama lay def laa, jarul yegg ak moom foofu. Su wéroon carrément lii naqari nit ñi du ko def. Parce que moom li ngay wax sànq ba pare, est-ce que góor dina apprenti wu apprenti jeeg?
Loo bëgg a wax foofu?
Sëñ Bada apprenti Maam Njaay la.
Ah, du emprunté nag. Bu doon emprunté.
Apprenti jeeg la.
Ah bon, mais liggéeyam lay def.
Moo waaw, moo tax gisoo yonent Yàlla Moussa nee na noon bu muus moo ma gënal soppe bu dof.
Sëñ Bada li ko
Ki la bañ te muus moo gën ki la bëgg te dof. Gisoo li mu Maam Njaay mbajang moom moo ko indil Maam Njaay bi naan ko yor naa audio yéeg diw a teg ak diw moo ni caga nga. Xam nga kii.
Te audio yi ba tey génn.
Aji boo nekkee sama nit, man nit bu waxee ci yow loo xam ne du yoon, man maay njëkk a dal ci kaw kooku ba nga fekk ma fa ma ne la baal mu sedd. Est-ce que xam nga Omar bun Abdul Aziz lan moo ko rey? Bokkoon na ci aninul moomin yu gën a baax. Dafa amoon benn soppeem, soppe bi saa bu xëyee nettali ko dara muy reer ak benn bis rek mu ñëw ne ko soppe, mu ne ko waaw, mu ne ko tey nag dafa am gént bu rëy bu ma gént, dama gént ñu dem yomal xiyaam, ñëpp dem àjjana, yow nga dem safara. Fekk kooku am na cardiaque, crise cardiaque, mu daanu fa la wow. Te sëñ Bada loolu la defal Maam Njaay, yor audio ya di jiiñante lii laak du lii si sa nit. Boo doon nit di nga ko def.
Déedéet.
Kon déjà benn cadre dof ci moom. Li ma lay wax mi ngi nii feeñ.
Ñoom ñoo ko accepté, dañoo accepté ànd ak sëñ Bada. Kon nag lépp lu mu leen génne nañu ko nangu rek.
Déedéet, mais dama ne apprenti jeeg la. Xam nga sëñ Bada ak Maam Njaay 6 heures la ak 7 heures ñoom ñoo yem.
Yow da ngay jaawalaay entre apprenti jeeg ak influenceur.
Non, sëñ Bada, sëñ Bada, ma ne sëñ Bada am embossement wu Maam Njaay la. Boo ko weddee waxal Maam Njaay dara. Man mii ba ma Maam Njaay di xas dafa génn di ma xasaale. Moom sëñ Bada naan ko bàyyi koog man, naan damay jéem a enregistré farma enregistré ko. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que xamul ni lu ñuulal ndobin moo gën a ñuul ndobin.
Waaw.
Dama ne la apprenti Maam Njaay la. Yow xam nga ne apprenti Maam Njaay.
Xaw ma ci dara de, man xam naa ne ab influenceur la rek.
Non, xaaral aji, bàyyi leen koo leen gis ne influenceur.
Ah, li muy def influenceur moo koy def quand même.
non Lan lay influencer?
Gis nga ko.
Influencé Influencé bu jëm ca saytaane.
live lay def xale yi.
Déglu ma wax la, ma ni apprenti Maam Njaay la. Sëñ Bada apprenti Maam Njaay la.
Sëñ Bada ak Maam Ndiaye seen diggante neexatul jamono ji. Parce que moo fi
Dañuy xaaral ma wax la dara nag, def ci ndànk, dañuy dil, dañuy dóor.
Ah bon?
Ñoo ko déggoo.
Ñoo ko
Demuñu bay xuloo, xuloo wuñ de, noonu lañ mel.
Dañuy lëre Sénégal.
Dañuy geem geemlu pour nga dugg ci seen geem.
Pour bañ a wàcc quoi, pour buzz bi.
Waaw, xam nga ñooñu utkatu buzz lañ. Xam nga sëñ Bada ak Maam Ndiaye utkatu buzz la ak utkatu vie. Sëñ Bada gisoo ko, ay vie munu ko am sax, vie munu ko am.
Ah, gaa yaa ngi koy seetaan kat, day am 200 mais parfois mu am.
Deux Waa 99, waaw loolu waa kaay ma wax la benn affaire.
Mu am 99 yu koy.
Même boo jëlee Xoola, même boo jëlee vidéo am, vidéo am si YouTube dugal ko, Pour bu yeggee 10 000 rek, xamal ni ay audio yi jàmbur la teg.
Ko xeebal nag.
Mais moom sëñ Bada, moom sëñ Bada en personne.
Mara du peuple.
Non, waaye yow saay saay di peuple nga naan mara di peuple. Xoola moom sëñ Bada en personne. Lu xam ne moo ko wax ci gémmiñu boppam toog nii, du munta am, munul am 10 000. 10 000 vues du ko am.
Amul buzz daal nga bëgg a wax.
Argument la yorut. Yow nag mën na laa bett, jël say audio teg ko, ñëpp naan ay sëñ Bada teg na audio yi, audio yi aji yi. Aji la làqatoo pour am 10 000 vues, mais sans loolu sëñ Bada yow tamit.
Ah, kon kay loolu ñi ko fiy def bëri nañ, parce que Adama itam noonu lay def.
Non, Adama moom Non, xam nga Adama.
day lal photo.
Adama moom waxuma waxam. Waaw.
Nga bokk ni Ah.
Nitu safara la. Oui.
Atte nga ko nag te Yàlla day tere.
Waaw, dama xala dañ ne képp ko xam ne da ngay toroxal jigéen, waxuñu ku njaaloog jigéen seq ak moom doom de.
Ku ko yàq, ku ko yàq moralement waaye.
L'islam dafa ne dañ la war a dóor 100 yar.
D'accord.
Parce que chaque jour ma répété ko, benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tuba yu góor. Gis nga sa sër boo ko indi woon, li ma am lépp mën nañ ko ci ëmb.
Dëgg la.
Kon su ma la ragalul yow, ragaluma Yàlla. Te yéen la Yàlla di jël wëliyu, jël président, jël chef de quartier, jël borom baax, jël borom xam-xam, laax ko ci seen biir yi yéen.
Dëgg la.
Ba indi ko.
C'est très important.
Kon bu ñu gisee ko xam ne métier mooy xawi sutura jigéen. Te waykat bi Thione Seck nee na ku te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo ni ku la gën a yërëm jigéen, gën la koo teral, moo la ëpp mucc, moo lay gën dee.
Loolu la wax de.
Chaque jour ma ne la live sukuraat dañ ko war a commencer.
Ñu xool fa kii yu mujj yi.
Comme ñoom aadama nii, kenn doon ci dee ñu defal ko live sukuraat.
Jimbori boobu ñaaw na de.
Non, loolu du ñaaw de, da ngay wan kenn live sukuraat. Ak jigéen ñii di xasante ci internet bi live sukuraat. Am na ñoo xam ne bu ñuy dee dañ leen di jàngal Yaasin ñu doog a dog, sinon du ñu gaaw a dog. Buñ ci wanee kenn, ñi ci def yépp ay yeewu ba waaraatekat yi yépp ay wuti liggéey.
Boobaa ñu bàyyi lu ñaaw.
Waaw, dañuy bàyyi lu ñaaw.
Merci beaucoup, jërëjëf Jimbori, maa ngi lay remercier rek.
Merci yow.
Nga tàggoo.
Waaw.
Jërëjëf, maa ngi lay sant en tout cas, di la remercier bu baax a baax, di la xamal ni rek mbégte la woon bokk ak yow jotaay. Ma lay santaat encore une fois ci kàddu yu am solo yi nga xam ne bokk nga ko askanu Sénégal. Xam-xam lii lay jariñ, boo ko amee rek da nga koy teg, ñëpp daal di si jariñu. Kon maa ngi lay remercier encore une fois, di remercier bu baax a baax Adama bi nga xam ne moom moo faree woon ci régie bi, di jaajëfal bu baax a baax le PDG Mass Massamba, di ko jaajëfal bu baax a baax. En tout cas di remercier sama caméraman yi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloon, muy Maysa Ibrahima ak ki nga xamante ni moom moo di Mansour. Yéen ñëpp maa ngi leen di remercier. Mbokk yi, maa ngi leen di jox rendez-vous rek bu yàggul dara ci beneen plateau boo xam ne dinaa leen ko jagleel. Jërë ngeen jëf.